Bismillah.
Waaw, si Mamour, maa ngi ziar.
Ñu ngi delloo siyaar ba.
Waaw, man de ndigg bu métti, ndigg bu métti di méttee ci biir daa doon laaj.
Ndigg li métti dafa am yu bari yu koy waral nag, te yooyu moom foog ni xam ban la ci. Ndax bu fekkee da ngay liggéey liggéey toog, lu mel ni jàngale, foog nga am ndigg lu métti wala toog lu bari.
Ah non, man moom.
Wala ngay taxaw lu yàgg, wala boog nga seere lu yàgg. Yooyu yëpp ay sabab la ci nit ki ndiggam di métti. Bu fekkee nit ki day seere lu bari, ndigg mën naa métti. Waaye dafa am lu mel ni hernie discale mën naa métti ndigg, neer day métti ndigg. Kon li sabab bi mooy nit ki xam ban sabab moo tax ndigg li di métti. Mooy tax
Nerf sciatique.
Waaw, mooy li ñu doon jàngale sànq nag. Bu dee nerf sciatique moom jàngale nañ ko léegi moom, wax nañ sabab yi tax li koy faj yëpp. Xam naa dama ciy tënk benn rek. Bu fekkee da nga amee nerf te bëgg mu wér, wutal gari su xar nga togg, boo ci amee kilo, ñu koy tënk rek, nga togg ba mu nekk diw, nga xet ba mu set, nga boole ko diwu ñor ak lem, di ko jël kudd suba ak ngoon.
Waaw.
Suba, bëccëg, ngoon.
Waaw.
Di ñàkk mbokk yi am nañu wàcce vidéo bi, danañ ko dugal, dina mu gën a yaatu.
Waaw.
Daa mel ne am na mbokk mi nelaw ci biir. Waaw, bu fekkee mi ñuy dégg rek.
Seexuna la, Seexuna mooy nelaw.
Ah.
Seexuna Sekk daa mel ni mooy nelaw.
Suñu Seexuna Sekk, xanaa yaay nelaw?
Cey maam, xoolal yarub Sëñ Saaliw rek. Yow fi ne da ngaa ñëw ñàkk maa sàllawlu, waaye xoolal, xoolal waa ji moom daa ñëw rek sàllawlu moom. Sëñ Saaliw mën a yar. La ilaha illallah. Jërëjëf.
Mais ki nelaw du Sëñ Seexuna, xaw ma ko, waaye du moom de.
Ah.
Am na koy nelaw de moom. Xam naa daa sonn.
Bañ buy metti laa bañ buy metti.
Daa mel ni saalixaat
Wutal naanaa ordre nga def ko ba mu mokk, nga def fi tuuti xorom pula di ko fi tey ko fi tolloog bëñ bi. Bu demee ba set nag nga door ko traité ba mu wér.
Daa bënn, daa bënn.
Ah, bënn gi rek am na fi àgg moom, foog ñu dindi ko moom. Waaye daal mën nga wut tamit reeni new wala xasum new, nga baxal ko ba mu ñor, nga di ko galax di ko ba mu set suba ngoon. Bokk na ci gën a mën a saafara bëñ boobu.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, bisimilah, jël ma neen mbokk.
Sëñ Mor, dañu xoolal saalixaat bi ba xam du moom saalixaat bi.
Saalixaat mooy nelaw.
Ana mu ma ci gan.
Saalixaat mooy saalixaat ki def photo sëñ Saliou bi. Mooy bii bi mujj bii suuf.
Ah, moom la kay.
Moom la de.
Maa xam naa daa sonn.
Sëñ Mor, lii xorom la.
Maa daa sonn, maa daa defoon demande bu yàgg, toog di xaar far nelaw. Loolu tam mën na cee nekk. Bisimilah, ñu jël beneen mbokk bu am question bala ñu.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mor, ñu ngi lay ziare Touré.
Soxna Fatou bi, ñu ngi lay delloo nuyu siyaar yi.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Bisimilah.
Man de dama amoon question bu ma bëggoon a laajte. Ma ne ko dama amoon question bu ma bëggoon a laaj.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ku amoon tawat daal ba bu bëggee tuur ndox, daanaka bu amee ku nekk ci douche bi rek moom.
Maanaam baat bi daa mel daa yëg.
Réseau bee daw.
Maanaam daa am jafe-jafe tuur ndox.
Ma ne ko daa Réseau bi day daw.
Ah, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, bu amee ku nekk ci, waaw. Xam naa ne Jàngoro biir yi lay doon rek, lu mel ni infection.
Maanaam moom ban tawat la? Maanaam góor la am jigéen?
Jigéen.
Ah, dafa amee jafe-jafe tuur ndox daal te mënu koo téye.
Waaw.
Na wut pakkab lëg, na wut pakkab lëg. Na jënd bu baax nag, bi baax bi mu jënd, mu lay fejate ba mu sew, mu jël ci benn ngëp, benn loxoom, mu baxal ko ci 2 litres 500, xel ba mu set, kaas suba, kaas ngoon.
Bantub lëg.
Wala
Wala xolool.
Pakkub lëg. Pakkub lëg.
Bakkub lëg.
Pakkub lëg.
Bakkub lëg, waaw.
Moom lay wut, na jënd bu baax nag. Waaw, na jënd bu baax nag. Su jëndee benn bu baax, mu fejate ko bam si comme ni ñu fejatee mango.
Waaw.
Jël ci benn loxoom ni, benn loxo bi mu ci jël moom lay baxal ci 2 litre ak genn wàll, mu xent ko ba mu set, kaas suba, kaas ngoon.
Incha Allah, waaw.
Waaw, wala mu wut grain de lin.
Grain de lin.
Moom lay wut, mu jël ci ñetti kuddu, baxal ko ci 1 litre, 1 litre ndox, xent ko ba mu set, di ko naan bu ndekkee, bu añee, bu reeree.
Ñiy jaay garab yi ñoo koy faral di jaay wala?
Bu dee grain bi, demal ci Auchan yi. Bu dee pakku lëg ne ñuy jaay garab yi cosaan yi ñoo koy jaay.
Ah, waaw.
Da daa xortaari yii la.
Dëgg la, waaw. Waaw kay, jërëjëf, leer na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw kay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi ziar Touré.
Ñoo ngi lay delloo siyaar baax.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah.
Ah, man de sa numéro laa bëggoon, dafa amoon na lu ma la bëggoon a laaj, dama soxla woon sa numéro.
76.
Ah, bind ma 76. Téléphone.
300.
Doo ko jot de, doo ko jot, doo ko jot.
Doo ko jot, doo ko jot.
Boo message WhatsApp ñu tontu la. Seexu na ba li ngay def.
Ah, sëñ bi, lii yitteel na ma de, billaahi. Barke Sëriñ Saliou, yitteel na ma.
76.
76.
312.
312.
86 39.
86 39.
Waaw, ay junni junni message nag ñoo fa nekk, am naa bàyyi.
Man kay teel naa koo wax la ma xam. Moom bu
Dama laa jox sëñ bi mu laajte la, mu laajte benn yoon sëñ bi.
Ah, bisimilah, mën naa ñëw.
Am ci.
Waaye nag boo wootee ci numéro bi, am na ko ñuy wax Seex, dana la wuyu.
Ah.
Waaw, bu fekkee mën naa lijjanti sa li pour mu jotale ma ko.
Cheikh bi, na ngeen def?
Xaaral mu wax rek Yàlla.
Maa ngi siyaare baax.
Alhamdulilah barikàlla.
Bàyyi yeneen ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikàlla. Waaw, ñun dañoo bientôt ñu dugg ci suñu 4 at sëy. Léegi nag, par la suite man après dañ ma diagnostiqué woon sténose de l'urètre, sténose.
Dan laa diagnostiqué?
Sténose de l'urètre.
Waaw.
Waaw, mais def naa opération bi ba jàll na. Waaw, léegi nag ma bëggoon xam yan garab moom may gën a mën a may kii pour nu mu tuddati, pour mbirum doom bi, xaw ma la. Waaw, pour sperme.
D'accord.
Parce que dama seetlu ni karité bi, waaw, moom dem na hôpital, def na kii yëpp.
Ah, gisuñ ci moom benn feebar?
Non, gisuñu moom, déedéet.
Léegi da ngay jël tegtal bi ma lay wax, boo ko defee Yàlla dana leen defal tawfiix, moo ko baaxoo faj nag moom.
Incha Allah.
Soo ko defee ni ñu la ko waxee daal, gisuma lenn luy tere feeg 4 weer, 6 weer. Bu soobee Yàlla nga gis ne Yàlla moom xam-xam da koo maye te bari na lool.
Waay.
Te xam-xam boobu yëpp ngir nit ñi mën cee jariñoo tax mu wàcce ko fi.
Incha Allah.
Waaw, da ngay dem nga wut ndoxum koko.
Ndoxu koko, waaw.
Mahamadan, da nga koy enregistré kii bi, bu noppee nga yónnee ko ko.
Waaw, mu ngi
Maa ngi enregistré, waaw.
Ah, d'accord, wutal ndoxum koko. Da ngay dem nag fa ñuy jaayee koko, nga jënd juróomi koko yu mag.
Ah.
Boo ko tojee dana mat bi 1 litre wala 1 litre bu topp.
Ok.
Nga wut reenu déemu bukki, dañ koy jaay ci jaaykati garab cosaan yi. Jël, wutal reeni déemu bukki.
Déemu bukki.
Benn reen ngay jël nga xoos ko set. Benn reen bu toll sa baaraam bu mag bi ngay jël nga xoos ko, tàbbal ko ci litre ndox boobu.
Ok.
Di ko naan kaas wit suba, kaas wit ngoon. Bu dee ba biteel bi jeex, nga jëndaat beneen, wutaat beneen reen defaat ci.
Incha Allah.
Juróomi biteel yi mooy traitement bi nga xam ne mooy tax benn feebar moo tuut rey wala njaan yooyu.
Incha Allah.
Waaye day ànd ak nag ndoxum koko moom nag, boo defee ren dem bukki bi, nga dugal ko ci frigo, nga taaj ko, ñooyam moom day naqari moom.
Ok, waaw.
Maam frigo mënu ci dara. Boo ko taajee fii day forox, boo ko defee frigo day forox.
Waaw.
Boo koy naan nag, léeg-léeg dana mel lu xaw a tàngal sa yaram tuuti, mais loolu noonu lay def. Waaye wutal ndoxum kooku lu tolloog 1 litre, nga def ci benn reeni déemu bukki, nga di ko naan kaas yu suba, kaas yu ngoon. Bu jaxee jël beneen biteel. Da nga koy boole nag di naan buy, kaas suba, kaas ngoon, waaye bu ko suukar.
Dana yam.
Incha Allah, incha Allah.
Loolu mooy ñaareelu traitement bi. Bi ko ñetteel nga xam ne mënta ñàkk mooy wutal tàndarma ju tooy. Boobu nag yaa soxna si yëpp da ngeen koy jël. Wutal tàndarma ju tooy.
Tàndarma ju tooy, waaw.
Lu tolloo, maanaam lu tolloo 3 kilo. Jël wax benn tàndarma, waaw, benn tàndarma te teg benn, jël benn tàndarma. Wala kees gi.
Yaa ngi jël sama tàndarma.
Kees gële.
Yaa ngi jël sama tàndarma yi de.
Yaatam seex yi mënoon na.
Njaga, Njaga, bàyyi ko mu dimbali ma waay ii. Njaga, bàyyi jàmbur.
Waaw, jégalu waaw.
Comme tàndarma bii, wutal tàndarma 3 kilo.
Waaw.
Soo ko wutee da nga koy xolli.
Waaw.
Nii nga dindi xoox bi.
Xoox bi, waaw.
Xoox baa ngi nii, nga dindi ko.
Waaw.
Am na benn grain boo xam ne Auchan yi ñoo koy jaay, ñu tudd ko grain de cresson.
Grain de?
Grain de cresson.
Cresson, waaw.
Moom ngay jënd, nga def ko ci tàndarma bi nii, nga comp def ci tàndarma bi.
Waaw.
Soo paree, boo tëjee tàndarma day tëjuwaat, nga def yëpp ba tàndarma yëpp mat.
Waaw.
Nga jël diw litre olive nga sotti ci. Saa boo xëyee jël ci juróomi tàndarma, soxna si jël ci juróomi tàndarma.
Incha Allah.
Moom bokk na ci yi muy def mooy day fexe ba walax njaani forme bi, seen forme mat.
Incha Allah.
Ñu am bopp, am geen. Bu dee ndaw si jigéen gi, day tax mu am mu raxas butit njurukaayam ba mu set, raxas biiram ba mu set, may ko ngir mu mën a am ay nen.
Incha Allah.
Moom loolu lay jariñ, waaye juróomi tàndarma nga jël ba mu set suba teel mooy jiitu sa biir.
Incha Allah.
Ba nga ko jëlaat suba. Ñetti traitement yi daal, saa boo ko toppee.
Waaw.
Moom ndox mi qualité bi dana mat, quantité bi dana mat, da nga am walax ñaan yu mat, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf sëñ.
Baax.
Yàlla na la Yàlla fay. Léegi turaay damay def benn bi, bu benn bi jeexee ma toppaat beneen bi wala?
Ñoom ñett ñooy ànd.
Ñooy ànd ñoom ñett ñëpp.
Ñoom ñett ñooy ànd, loolu mooy traitement bi.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay.
Amin, amin.
Ok, jërëjëf.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Akay Sëñ bi, jërëjëf, maa ngi waaj.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ziar bu baax.
Ñu ngi dellu siyaar baax.
Alhamdulilah.
Bàyyi yeneen ci jàmm.
Sant Yàlla baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Xam nga moom seen tànk bu metti moom la doon ma koy faj.
Ah.
Tànk buy metti bu def góom.
Daa am jabet?
Déedéet.
Tànk bi daa jeex di metti def góom.
Waaw.
Góom bi day tooy wala day génne ndox?
Waaw, day génne ndox, waaw.
Demal nga wut doomi niim.
Donc ne.
Am ngëp nga ciy wut xobi niim, nga wut tim ngëp, xas mi nga wut tim ngëp, muy ñetti ngëp.
Waaw.
Nga baxal ko ci 2 litres 500, xent ko am set, di ko raxase góom boobu.
Incha Allah, incha Allah.
Nga wut xasu ngéejaan benn xas, nga baxal ko ci 1 litre 500, xent ko am set, kaas suba kaas ngoon. Yooyu ñooy faj góom ak góom bu man di doon.
Xasum lan?
Xasum ngéejaan.
Xasum ngéejaan.
Waaw, moom ngay wut, xasum ngéejaan.
Baax na, incha Allah. Baax na, incha Allah, jërëjëf waaw.
Waaw, sëñ mi naan sëñ Mor jël ma, dama ko def direct de, ku gën rek keneen dugg, dama ko far def direct rek ne koy ku dugg yaa dugal sa bopp.
Salaamaaleykum.
Lay doon bu kenn génnee boo bësee mën ngaa dugg.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi ziar.
Am na koy laaj ndax sëñ Mor Mi ngi Touba wala sëñ Mor a nga Dakar, sëñ Mor a nga Ndakaaru ca Maris.
delloo ziar.
Hey.
Bisimilah soxna si.
Waaw, ñoo ngi ziare.
Ñu ngi delloo siyaar baax.
Di rafetlu, macha Allah, xam-xam bi sell na te sell.
Ñoo ko bokk.
Leen jaajëfal bu baax baax a baax, ndax kenn amul seen fay.
Ah, alhamdulilah, yal nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Yàlla mi am seen fay ak Seexuna Seex Saaliw, Yàlla na leen fay te gën a leeral xam-xam bi.
Amin. Kii di wax da soxna Njaate.
Ah, déedéet, ku ñuy wax soxna Fatou.
Ah ok, da ngeen niroo baat lool.
Maa ngi ziar tey tuub bu baax nag.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Waa, dama doon laajte daal asma moom lan moo koy faj?
Gone laa mag kim dal?
Waaw, mag la, man la dal.
Waa, nee ko na wut xorom polle.
Xorom polle.
Asma moom xorom polle mooy garabam bi jiitu. Na wut xorom polle, bu xëyee ne yey benn xorom polle.
Waaw.
Ba mu mokk mu wanaasu ndox mi, su bëccëgee na ko def, su ngoonee ko def, maanaam ñetti xorom polle ci bis, benn suba, benn bëccëg, benn ngoon.
Waaw.
Te su ndekkee ba noppi.
Léegi dafay teg.
Hmm?
Dafay tegal léegi, dafay tegaloo daal di ma sonal torop torop torop.
Waaw, da
ba nga xam ne moom pompe bi.
Boo jëlee traitement bii nag day wér. Garab yi ma lay wax yuy faj la, lépp loo xam da koy tànk, day faj asma ba mu wér.
Dafay dem ba may piqué crise yuy tegaloon.
Waaw, moo tax ma ne da ngay jël traitement bii ma lay jox, da nga topp ko bu baax. Su ko xëyee yéeyal benn doomu xorom xolle ba mu mokk, nga wanaasu. Bëccëg nga yey benn, ngoon nga yey benn. Soo ndekkee ba noppi yor yor 9h30 wala jëm 10 heures, wutal benn kembu laaj, benn doomu laaj, nga lakk ko ba mu ñor. Bu ko lakkee courant nag, nga lakk ko ci dóom wala ci xal ba mu ñor, nga xoole ko ba mu set, nga jël ko bool ko genn ku diw olive, daal di wanaasu sex sàq mi, wanaasu mu jàll. Nga toog ab diir door a naan wala door a lekk. Beneen bi ci topp mooy nga wut xobi goyaab. Boo xëyee yéeyal benn ba mu mokk, bu la neexee mu ci ndox mi ak ngoon. Yooyu ñooy faj asma. Boo ko defee fokk asma boobu day wér, incha Allah.
Xobu goyaab.
Waaw, même ñi amee seen site mën nañoo jël xobi goyaab yooyu ba tey, lu ci baax la.
Mais
Traitement bi daal boo ko toppee, bu soobee sa asma boobu léegi nga taxale koog moom.
Incha Allah. Dafa am sama benn doom boo xam ne moom it bët yi daal ko dafay xasan ba nga xamante ni moom dafay takk ay verre, dañ ko bindal verre.
Ñaata at la am?
Mi ngi ci 7 ans jëm ci 8 ans, mais
Moom ci boppam, sa doom jooju.
Waaw.
Na wut jar.
Jar, waaw.
Mu ngëp ci nii benn ngëp, loxoom lay ngëp ci ngëbu jar. Loxo ndeyjooram lay ngëp ci jar benn ngëp.
Waaw.
Na ko baxal ci 2 liitari ndox, mu xend ko ba mu set wicci, mu di ko naan kaasu wit suba, bëccëg, ngoon. Ba yooyu di dama ko tooy ba muy takki weer, dana taxal ko moom, waaye da ko def traitement lu yàgg nag.
Waaw, dina ko def traitement lu yàgg, waaw.
Waaw.
Moom daal.
Dem nay lekk carotte lu bari, donte boobu sa benn carotte la, na ko lekk.
Waa, carotte moom macha Allah bëgg na ko, mais Moom bët yi moom, verre yiñ ko bindal sax dafa fort torop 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 sax.
Na ci jël benn nag ba bu set. Ah, weer nag moom bu tollu tëg bët rek ëpp naa takk.
Non, verre yi biñ ko koy bindal dañu wax ni verre yooyu la war a takk parce que kii la gis-gis bi daal, gis-gis bu sori la mënul gis. Moom ci école am sax lañ ko gisee, xamee ni vision bu sori bi moom la bët mënul gis.
Léegi nag ne jël jar googu comme noonu ma ko jàngalee, bu ko defee bët yooyu dana wér.
Incha Allah.
Na ca dolli nag nga koy defal traitement bii ma ciy toftal.
Waaw.
Mooy wutal benn pomme vert.
Vert, waaw.
Benn orange sénégalais.
Waaw, fii bu amul Sénégal nag?
Orange nga wut orange bi ci des.
Ah, bi ci des bu Maroc.
Wutal benn pomme vert, benn orange local boo ko mënee am, boo mun am wut orange bi ci des. Wutal benn limon muy ñett, wutal benn carotte muy ñeent, wutal benn jinjeer, benn gàncax. Nga boole juróom yooyu te jarte ko. Caatum seex te jël sa kii.
Moom nag daa dee réglé de, dafa réglé wul.
Ngeen muy dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Léegi yooyu nga def ko ci, nga def nga wut 1 litre, nga sotti ko ci, nga mixé ko, def ko ci mixeur yi ba mu jaxasoo. Nga xend ko ba mu set, bu koy naan kaas bi yam yoor yoor takkusaan.
Yoor yoor ak tàkkusaan.
Lii mooy traitement ko amee bët, problème mu bët ak bu mu mën di doon nag.
Nga xamante ni.
Jar googu nag, jar googu nag ku koy faje bët te di ko jël taa koo bàyyi traitement ba yàgg, bët yi mën naa wér peret. Waaw, faj nañ ci ay bët ba tàyyi ci diir.
Waaw, parce que man jar bi dama gisoon ñu ni deka mel ni lu ko dëbb, mu mel ni ku koy njegenaayoo.
Na ko defee nii ma ko waxee nag.
Waaw, kon baax na, dinaa ko def.
Noonu day moom kii.
Bu soobee Yàlla. Nga xam Daggu jinjeer, pomme vert ak orange.
Yàlla. Limon.
Limon ak carotte.
Carotte.
Waaw, incha Allah.
Am na beneen bu des, dama koy fàtte.
Waaw.
Mooy wutal concombre.
Concombre, waaw.
Nga nal ko ba am ci ndox mi.
Waaw.
Ndox moom nga def ko ci butéelu tuufaay yi, mu ci tuuf ba di tuuti lu yem, toq si yem suba ngoon.
Toq si yam suba ngoon.
Waaw.
Waaw, loolu moom mën naa koy defaleel papaam parce que moom it bët yi day xasan rek.
Mu tey ko am bët bu mën a doon rek mën na koy jël ñett yooyu.
Incha Allah, jërëjëf Touré waay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñi laajte Sëñ Mor Asta Touré nekk ak mari si école japonaise. Waaye nag képp ku ñëw
laajte.
Na nga fi ñëw 10 heures la ñuy tàmbali, 1 heure la ñuy arrêté. Duñ liggéey samedi, duñ liggéey dimanche. Ak numéro boo mën a woo nag, loolu na nga ko bàyyi xel, incha Allahu rabbi. 10 heures la ñuy tàmbali, 1 heure la ñuy arrêté, mari si école japonaise. Kuy ñëw mën ngaa war ci 78 804 48 48, 78 804 48 48.
Jërëjëf daatam Seex.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo siyaare bu baax.
Di rafetlu jotaay bi it.
Alhamdulilah, ñoo ko. Amin, amin, amin.
Dama amoon ñaari laaj yu ma doon laaj.
Bisimilah.
Benn bi mooy ballonnement.
Ballonnement, waaw.
Waaw, ñaareelu mooy xale buy tuur ndox.
Mooy?
Mooy xale buy tuur ndox, buy tuur ndox.
Waaw.
Xale buy sawlal guddi daal.
Ah, d'accord, waaw.
Waaw.
Ñaar yooyu ngay laaj.
Waaw.
Waaw, man ngaa teg sa micro te déglu bu baax li may tontu, incha Allah.
Baax na, waa, jërëjëf.
Jaatum Seex yi, tëjal sa micro bi. Ok, soxna si mu ne dafay laaj ballonnement ak xale buy tuur ndox buy saw daal. Foo tax danañ ci waxaale, am na ñoom dañuy dem ba nekk mag di tuur di saw, mooy di tuur ndox di saw guddi lal. Xam naa njëkk ma ciy tontu ci loolu, maa ngi fàttali mbokk yi yépp na leen am ma compte buy jaay garab, am ma garab yuy jaay tamit, kenn jaaylu ma ay garab. Compte bu ngeen gis ci TikTok wala fenn fu mën a doon muy jaay garab, kooku la concerné. Kenn toogalu ma ci barab tamit, kenn nekkalu ma fenn. Loolu ma fàttali waale ko. Man damay jàngale garab yi may jàngale nag, bari na ñu koy defar di ko jaay. Ku ko mën di defar na defar ba baax rek, waaye man kenn yorlu ma ay garab, kenn nekkalu ma fenn. Ñu bari dañ koy wax dañ ma nekkal Colobane nag, dañ ma nekkal Tëngéej, dañ ma nekkal faneen faneen, te fekk nekkaluñ ma fa. Tuuba ak faneen a ci yam. Yoruma garab yuy jaay, defaruma ay garab jox ko kenn mu di ko jaay. Man su ma defoon ay garab dama koy joxe, waaye defaruma ay garab yuy jaay, kenn jaay lu ma ay garab tamit. Benn compte la am, muy compte bii ma yor, Serigne Mor Asta Touré 92. Amul publicité, amul dara, jàngale rek a ci nekk. Compte bu ngeen gis muy jaay garab wala muy publicité wala mu bind ay numéro, am na ñoo xam tamit dañuy jël sama compte bi, seeni compte, bind ci sama tur. Loolu tamit du man. Benn compte bi laa man leer laale ko bala may tontu soxna si. Kon fu ngeen gis kuy jaay garab, ay garab boppam lay jaay, sañ na ko nag su baaxee. Kon kuy jënd, seetal li ngay jënd bu baax, ndax ñu bari dañ cee dugg di ko taqal nga tilimal, di jaay ci sama tur ak di jaay ci ay compte yoo xam ne seen tur lañ ca def, sama tur lañ ca def, wala ñu naan maa ko nekkal barab sàngam te fekk nekkaluñ ma. Kenn jaay lu ma ay garab, kenn nekkalu ma fenn. Man damay jàngale lépp lu aju ci wàllu gàncax yi, lépp lu aju ci wàllu feebar yi, dañ koy jàngale. Loolu ñu jàngale nag, bi ñu koy jàngale mooy kenn ku ne mën koo defaral boppam. Ku ko mënta defaral sa bopp te dem seeti ku ko mën a defar mu defaral la ko, loolu dara nekku ci, waaye nanga ko seeti bu baax rek ba lu la mën di jaay, ka la ko jaay moom la ko sax. Benn compte la am tey, muy compte bii ma yor nii di ci live. Am njàngale dong ci nekk, wàllu astronome ak ay benn benn ci wàllu wér gu yaram, te ay mbind la, waaye kenn téewuma fenn. Soxna si, yow mi am ballonnement, demal nga wut xobi laurier, 15 xob. 10 xobi laurier moom ngay wut, nga baxal ko ci 4 litres ndox, nga baxal ko 15 minutes, nga jël kaasuutu warga sotti ca, daal di koy teggi, xent ko bam set. Boo ndekkee naan ci kaas bu fees dell, boo añee naan ci kaas bu fees dell, boo reeree naan ci kaas bu fees dell. Tey nga wattandi ko sunguf meew, wattandi ko lépp loo xamee ne naanu boisson te wàññi suukar. Loolu mooy li ci jiitu. Xale boobu nga wax ne mooy tuur ndox, day sawlal guddi. Bu dee xale la nga xam ne amagul 10 at wala ci lay toll, wutal ko reenu déemu bukki, benn reen nga xooj ko ci 1 litre 500, bàyyi ko ca mu di ci naan kaas suba ak ngoon, wala nga xoojal ko am salaan mu def ko ndoxum naan. Yi yëpp bokk na ci dindi xale buy tuur ndox guddi. Wala boog nga wutal ko reeni salaan lu tolloog sept reen, nga baxal ko ci 4 litres, waaye nag na nga bind juróom-ñaar ayat kursi boole ko ci, def ko saafara mu di ko naan. Loolu bokk na ci fekkee saw moom muy sagu daa am lu mu rax, loolu mën na koo dindi. Bokk na ci liy dindi tuur ndox guddi muy saw lal mooy li ñu tudde féexu ganaar. Seq yu mag yi am na benn kii buy ne fii ñu ko tudde féex, am nañ yooyu nit ñi di ko saaf, di ko lekk, di ko saafal xale yi. Wala gagu ginaar, ginaaru dàq jàpp yi, mooy ginaar yi kër yi, seen gag yooyu nga di ko saafal xale, te boo koy saaf bu ko saafi diw, bu ñu dee lekk, loolu mën naa tax ñu bàyyi tuur ndox.
Kon sab laaj leen nag, keneen ko ci topp.
Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Kii sëñ Mor.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mor.
Bisimilah.
Bu fekkee am na ku mën a bloqué ku dëng kii ne ci commentaire yi di wane ay cër, da nga ko bloqué waaye mu ngi yàq live bi.
Ah, da cee nekk, man de gisuma ko.
Waaw, man nag maa ngi koy gis ndax yaa waxoon bu ñuy séntu weer nañ ma woo.
Sëñ Mor.
Borom buñ baaxee.
Ñu laaj ba pare, bu ñu mënee wàcc ndax ñeneen ñi mën a yéeg, ñi ngi koy kaas te wax nañ dëgg. Ñu laaj ba pare ñuy wàcc. 10 heures 600.
Waaw, ku noppi de mën naa wàcc, keneen mën a yéeg.
Sëñ bi.
Te yow wax dëgg Yàlla. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax, di rafetlu baax a baax waay.
Delloo siyaare bu Ñoo ko bokk.
Alhamdulilah, man de dama amoon ñaari question daal.
Ah, bisimilah.
Waaw, benn bi nerf sciatique la, beneen bi sama bakkan bi daal, wax dëgg Yàlla, xam naa ne lu bëgg a mat at a ngi nii loo xam ne si daanaka dara dara du ma xeeñ daal. Ma bëggoon cee xam lan moo ci saafara daal.
Waaw, bu fekkee nit ki dafa amee maanaam nget du ko xeeñ, loolu bokk na ci mooy na vérifier ndax yaramam am na fer, ndax manque de fer dana koy def. Manque fer bokk na ci yi tax nit ki pour dara du ko xeeñ. Waaye nag bu mu la tee na nga wut daakaan libaan sakar nga di ko macc.
Libaan sakar.
Di ko macc ñaari doñu suba, ñaari ngoon, xobu guyaab benn xob suba, benn xob ngoon. Waaw, nga wut tamit lu mel ni huile xorom polle.
Lu xorom.
Bu xëy da ngay téye da toqal ñetti toq wala ñaari toq wanaas mu jàll.
Waaw, nerf sciatique bi.
Waaw, boobu tamit bokk na ci ñu jàngale léegi, wutal gari su xar lu toll ak 1 kilo, nga togg ko ba mu nekk diw. Nga xent ko ba mu set, nga tàng, nga boole, nga wut lu tolloog walaatub lem nga sotti ca, lem piir.
Lem piir.
Diwu ñor walaat nga sotti ca, boo jaxase yëpp, boo xëy da nga ko yëngal, jël ci kuddu suba ba ca ngoon.
Ngoon, dëgg la.
Am na yeneen ñu ci jàngale nag, waaye day gudd moo tax tudd moo ko. Xam naa boo laajee gaay du ñàkk am ñu wàcce waxtaan.
Ah waaw, incha Allah. Ana jërëjëf waay, jërëjëf waay, Yàlla suñu borom yokk xam-xam bi.
Amin, amin. Xam naa fekkee sëñ Mahmoud wala kenn mën naa lire commentaire, ndax man mënu ma ko booleeg lire, du ma xam sax ndax ñi commentaire am déet.
Maa ngi ci waa kyste, dimbali, am na koy laajte kyste de, benn soxna suy laajte kyste te soxna si daa baax lool.
Waaw, ki amee kyste moom lay tontuwaale ak képp ku amee fibrome, ñaari yooyu, kyste wala fibrome, wutal xasum mbépp ak reeni dugóor. Xasum mbépp mi jël ci ñaari bant, reeni dugóor jël ci ñaari bant, nga boole ko, nga mbaxal ko ci 5 litres ba mu des 4 litres, nga xam ne ba mu set, kaas suba, kaas ngoon.
Sëñ Mor.
Nga mottali ko soow.
Sëñ Mor, juróom-ñaari gàncax yooyu nga xam moom nga joxe woon ci wàllum néew kàttan, am na ñu koy laaj ci commentaire yi, te xam naa ni dina ci baax suñu mbokk góor Yàlla yi ñu mën cee jot, ñoom tamit jëfandikoo.
Eh bon de, sëñ Cheikh a ci def liggéey bu am solo.
Sëñ Cheikh man.
Sëñ Cheikh gañ, sëñ Cheikh mi ci kaw.
Ah waaw, daa am ñu ma koy laaj nag, man ma ne ma naa bàyyi ko rek, waaw.
Bokk na ci yi faj wàllu néew kàttan, bu fekkee nit ki dafa amee ndoxum siiti wala mu amee kurobat wala xeet yu mel noonu, wax ne moo tax maanaam kàttanam wàññi ko, yooyu mën naa jël juróom-ñaari gàncax yooyu. Bu ko neexee mu jël juróom-ñaari yëpp, bu ko neexee mu jël juróom-benn yi, bu ko neexee mu jël juróom yi, kem bu ko ci neex rek, waaye na jël juróom-ñaari yi gën. Mooy na wut reenab mbar boof, reenab mbante maare, reenab caxat, reenab dànq, reenab ngeer, reenab fuuf. Yooyu lay boole. Kem ne reen yi toll na, bu koy togg mën na ko togg ci litre yi toll noonu bu ko neexee. Bu ko toggee ba mu ñor, mu xet ba mu set, di ko naan kaas suba ngoon. Lu baax nag, waaye nag da koy def traitement, nekkul jooni jooni, doo ñëw naan ko tey rek mu faju tey. Loolu tam nañ ko bàyyi xel. Def naa suñu seex naa moom def na ci ay leeral yu am solo, dal ci paasam na nga ko fa fekk, te jàmbaare ci moom tamit. Waaye daal juróom-ñaar yooyu lay boole, mu baxal ko ci lim bi reen yi doon. Bu dee 7 litres, 7 reen na ko baxal ci 7 litres, bu dee 6 reen na ko baxal ci 6 litres, bu dee 5, 5.
Ñi ko jëlagul ñëpp.
Bu ko baxalee ba mu ñor nag, mu xet ba mu set, kaas suba, kaas ngoon, te def ko traitement. Bu dee li tax maanaam nit kattanam néew, ndoxum si da ko war, wala kurabët, wala feebaru sadid yii, wala yaram dafa am ay virus, wala yaram dafa am ay tooke, dafa am ay posen wala ay toxique, yooyu yëpp bu ko toppee traitement mën na ko raxas ba mu set.
Salaamaaleykum.
Kon leer na.
Ñu laaj ba pare.
Aleykum salaam.
Ñu laaj ba pare.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo siyaara baax.
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Alhamdulilah, dañ daaru.
Ñu ngi topp détail bi di ko rafetlu.
Alhamdulilah, ñoo ko bokk.
Yàlla na jëriñ.
Amin, amin, amin.
Man de xanaa comme temps bi dafa kii, ma bëggoon am lu ma laaj rek.
Waaw, bisimilah.
Maanaam ku am poids bëgg a wàññi poids.
Waaw, ki bëgg a wàññi yaramam daal.
Waaw.
Dafa yëg ne dafa jël poids, mu bëgg a wàññi.
Itam dama am góor goo xam ne dafa nekk fii di laaj ci feebaru jabet.
D'accord, moom ñaar danaa tontu ñaar yëpp incha Allah.
Jabet na daal ban dagg benn baaram bi te xam naa ne.
Waaw, suba sama bu yëgee foog ñu lal ko.
Waaw, incha Allah.
Ok. Képp ku jël poids, nga xëy da ngaa jël poids wala sax nga amee cholestérol te bëgg mu deñ, wan yoon nga mën a jaar mooy yoon wi ñuy bëgg a jàngale. Donte yoon yu bari la nag, waaye bii bokk na ci gën a gaaw ci yooyu. Mooy ki jël poids te bëgg koo wàññi, saa bu xëyee suba teel na wut ñaari kaasi ndox yu yam, mu nuggal ko. Day nugg rek nag, bu nuggee mu paccal ca benn limon daal di naan, mu jiitu ci biiram. Bu ko naanee nag, na bañ a lekk wala mu bañ a naan ab diir solo 30 minutes jëm wax. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi, na baxal pombiteer wala mu baxal pataas. Yooyu boo ko baxalee ñaar yooyu di ko lekk, dafay ngàcc bépp cholestérol bu nekkoon ci sa yaram. Waaye ci kaw nga baxal ko nag te bañ caa def dara, baxal rek lay doon. Soo ci defee diw, contraire ba lay doon, au lieu que mu wàññi la, dafa lay yokkaat. Mais bu fekkee yaa ngi jëfandikoo pombiteer buñ baxal wala ngay jëfandikoo pataas buñ baxal, yooyu boo ko lekkee day ngàcc mbooleem diw gi newoon ci sa yaram wala cholestérol bu baaxu bi nekkoon ci sa yaram wala xeeti mel noonu yëpp génne ko. Moo tax bokk na ci gën a mën a wàññi nit ci kaw fekkee dañ koo baxal. Bokk na ci yi tax tamit nit ki mën a wàññeeku mooy lu mel ni li wolof di tudde yomb yombas, dañ kaa def ci cere yi bu njëkk. Xëy na léegi ñu bari mën nañ ko bañ a xam, waaye boobu dara mënu ko ci wàññi aw yaram. Ba même ñi amee prostate, buñ koy baxal di ko lekk lu yam, dara mënu ko ci prostate. Noonu mel ci prostate nag, noonu la mel ci yaram wu ëpp. Nañ ko bàyyi xel moom tamit, lu baax la. Noonu la mel ci bët tamit, dama ko fàtte woon. Bu dee góor gi nga xam ne moo am jabet, nee ko na wut bisaab bu xonq ordinaire. Mën naa jël kante bii ma koy bëgg a jox, na jël benn potu dagg ci bisaab bu xonq ordinaire, mu jël 20 xobi laurier, boole ko genn waa liibaru finigere, mu def ko sunguf, lay ko ba mu set. Bu ndekkee ba pare ba noppi, mu jël ci genn ku def ci kaas, baxal ndox soos ba kaas fees, mu ñëw bu seddee mu naan suba ngoon. Ku am góor boobu amee jabet, defe naa leer na.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, suñ moom.
Noo ngi siyaare ba.
Waaw, jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu émission am na solo, macha Allah.
Ah, ak sa.
Di sant bu baax rek ci xam-xam bu sell bi ngay baaxee doomu aadama yi.
Ah, ñoo ko bokk.
Ñaan Sëñ Tuubaa mi am fay, Yàlla mi am fay Sëñ Tuubaa, Yàlla fay rek barke Seexul Xadiim.
Ah, alhamdulilah, ñu bokk ñëpp.
Waaw, man dama amoon ñaari laaj rek. Bi ci njëkk mooy lan mooy dindi lu kuy seere quoi, day seere.
Day seere.
Waaw, beneen bi donc mooy loolu ñuy wax xawma picc yooyu ñu wax picc soccet, ñu di ko wax tarabole, lan moo koy dindi? Ñaari laaj yooyu laa bëggoon ko jàppale.
Maanaam picc soccet bi maanaam.
Waaw, mooy yi sax si ñu koy woowee tarabole, ay soccet la yi sax si yaram.
Ah, comme soccet nii rek.
Waaw, soccet, waaw.
Ah, d'accord, waaw, ok.
Ak koo xam ne day faral di seere daal, mën naa toog lu mat ay 10 jours wala 15 jours yoo xam ne daanaka.
Waaw, li seere moom li ci gën a gaaw mooy xobi laurier yi moo ci gën a gaaw. Mooy day wut ñetti xobi laurier, bu xëyee mu def ko ci baraada. Tànk ñetti kaasi ndox mu sotti ca, daal di koy baxal 8 minutes. Kaas ndékkaay lay tànk nag ba mu fees, mu sotti ñetti kaas, baxal ko 8 minutes, door caa def kuddu bor daal koy tegg. Bu ndekkee naan benn kaas, bu añee benn kaas, bu reeree benn kaas. Loolu moom bu ko defee ay fan tuuti, seere boobu day daal di taxale ko moom. Loolu mooy bu njëkk, dara mënu ko ci faj seere nag. Foo ko def traitement rek gis ko fi saas.
Incha Allah.
Loolu benn la ci. Bu dee nag picc yooyu ngay wax, borom day wut sungufu soyaar, bu xëyee da ci comp tuuti, boole ko tuuti laaj, cuccucul ko, du ko taf ci soccet yooyu. Diir bu gàtt mën naa daal deñ. Sungufu fayaar.
Fayaar.
Su ko boolee laaj, cuccucul laaj, boole ko moom da ko ci laal. Da koy dindi.
Da ko
Bu dee daa nekk ci kanam gi nii nag. Na baxal finigere ndox moom, bu seddee mu di ca sëlmu.
Baxal.
Finigere.
Maanaam yooyu boo ko bëggee, foo ko mën a amee?
Finigere Auchan ngay dem wala marché.
Auchan. Beneen sunguf bi nga waxoon nag?
Fayaar moom jaaykati garab ci saa ñoo koy jaay.
Sunguf fayaar. Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf waay, Yàlla guddal fan te wéral cër yi.
Ku laaj ba pare na nga wàcc, ñu laaj ba pare nañu wàcc, may ñeneen ñu yéeg.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Di ziar bu baax, sëñ Mor.
Ñu ngi leen di ziar, sëñ Mor.
Ñu delloo ziar bu baax.
Soxna si, xaaral kii.
Ziar naa sëñ Seydina.
Waaw, dem.
Waaw, bàyyi ko Pare, bàyyi ko moom.
Sëñ Mor, man de dama la doon laaj mooy feebar xol boobu ma la message woon keroog, ki nga xam ne nee na xol bi moo tàmbali di jël te kooku dafa am feebar xol, mu dima ko laajoo fan yii yëpp, mu ne xol bi dafa tàmbalee jeex ba pare dafay sëqat, dafay sëqat.
Na màcc daakaande. Na wut libaan sakar, loolu doon naa ci ay yoon yoon. Libaan sakar moo koy faj, moom lay màcc te saxal. Libaan sakar moom lay wut di ko màcc ñaari doom yi suba, ñaar ngoon. Na wut mustaka di ko màcc benn doom digg bëccëg.
Benn doom digg bëccëg.
Waaw.
Incha Allah, baax na.
Incha Allah. Waaye nag na fexe ba xam course bi waral loolu. Bu dee lu muy def la moom mu bakko.
Non, kooku kay mënul dara, dafa tëdd rek, dafa tëdd daanaka, des fois day sonn sax, dañ koy yëkkati.
Kon daa dund, dañ fexe muy dund tey dundee lu baax. Nañ ko wutal foie di ko baxalal mu di ko lekk. Foie nag wala foie xar tax di wutal ko pomme bu wert, wutal ko gere amande ba juróomi doom.
Waaw, incha Allah. Ak baat boo xam ni comme ça, baat boo xam ne bu borom naanee lu saf suukar wala mu lekk lu mel ni beñe, lu mu saf suukar rek day mel ni day am ci yëg ak wàcc ci baat bi.
Day wut amande brisrin di yey benn soo benn ngoon.
Ah, mooy faj baat boobu moom daal, lu saf suukar bu ko lekkee day sonn, incha Allah.
Nga bàyyi ci ko sa Moom bu fekkee bu lekkee dara mu andi ko coono da koy baax.
Merci beaucoup. Waaw, baax na.
Loolu Moom li ci jiitu mooy bàyyi li ñuy bañ.
Incha Allah, jërëjëf. Dëgg la kay, baax na, merci beaucoup.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziare bu baax.
Noo ngi delloo siyaare bu baax. Alhamdulilah.
Waaw, man nag yaakaar naa benn question rek laa amoon boo xam ne moom laay posé. Waaw, dama yàgg.
Waaw, bisimilah.
Waaw, man nag dama amoon côté buy métti, côté càmmoñ, des fois mu jàpp sama point côté bii. Mais loolu daal def naa si lu ne, dem naa si hôpital yi, dem naa fu ne, ñaanu naa si, def naa lu ne, mais ba léegi daal amu si benn solution.
Côté bi ci côté droite bi ci fan?
Côté càmmoñ bi lay métti rek.
Côté càmmoñ bi gauche.
Des fois day jàpp comme sama point de côté, mooy comme booy entraîné rek fii métti noonu, point de côté.
Maanaam nan la def ak faar yi?
Waaw, dafa xaw a kii si faar yi, waaw. Côté, waaw, boo wàccee si faar yi tuuti, waaw.
Mais daal fii méttee fii tolloog faar yi lay doon, waaye wàccu faar yi ba weesu.
Wàccut faar yi noonu. Si côté faar yi, maam suuf faar bi noonu rek, waaw.
Loolu texaal bi moo li ñuy tuddee texaal ci arab moo koy def.
Texaal.
Kalpe lañ koy tuddee noonu ci wolof.
Kalpe.
Moom mooy def loolu, moo ne ci suufu faar yi tuuti, wàcc ci xol bi, wàcc suufu faar yi tuuti te jeexulul faar yi. Te du mbaax gi, loolu moo foofu la nekk. Moom mooy togg deret, peppi deret yu xonq yi moo koy togg, mooy couleur deret ji. Moom mooy def loolu. Dafa am lu ñuy tuddee, day def lu ñuy tuddee tadaxum, léeg-léeg day funki, bu funkee nag day tàng. Loolu nag café gu bari mën na koo def. Ak yeneen xeeti ñam yi am café yu bari mën nañ koo def, mën nañ koo teg. Wala ngay consommé diw gu bari, yooyu mën naa tax muy def loolu. Coono bu bari tam dana ko def.
Dëgg la.
Coono bu bari. Yooyu yëpp bokk na ci tax mu koy def.
Kon daal damay wàññi yooyu noonu daal ak leneen lu ma si xelal rek.
Waaw, yooyu yëpp daf koy wàññi moom, ndax bu coono yi baree wala nga ñàkk nelaw lu bari. Maa yu koy def daal yu baree bari la moom yi tax muy def loolu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag boo ko bëggee saafara, wutal li ñuy tudde armoise.
Armoise mooy lan moom?
Ab xeetu gàncax la. Moom ngay wut, benn la ci yi ko mën a saafara.
Armoise.
Wala nga wut kawaru mboq, bu fekkee xamoo ko ba tey, wutal kawaru mboq.
Kawaru mboq.
Waaw, mboq laal car bi ne ci kaw.
Ah, waaw.
Car yooyu. Moom ngay wut. Nga def ko suuf, wel ko moom, nga dëpp ko mu nekk suuf, boo koy jël ci kudd gu mag def ci kaas, baxal la sotti.
Incha Allah.
Fiyee nga naan. Beneen bi mooy wutal xobi laurier.
Xobi laurier.
Man nga jël 10 xob ci laurier, nga baxal ko ci 2 litres 500, xel ba mu set, bu ci def dara nag, kaas suba, kaas ngoon. Waaw.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf waay, kontaan naa.
Salaamaaleykum.
Yal na Yàlla fay.
Day dem booy tëdd.
Waaw.
Wutal diwu olive, nga frotté sa biir ba mu tooy, nga toqal tuuti fi tolloog jumbo bi.
Incha Allah, diw olive.
Waaw, nga frotté sa biir ba mu tooy. Nga toq toq bu yam fi tolloog sa jumbo.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, d'accord.
Kontaan naa, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mor, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare ñëpp rek.
Ñu ngi delloo nuyu siyaar yëpp.
Alhamdulilah. Dafa am ñaari grain yoo xam ne day faj crise. Benn bi amande la tudd, waaye beneen bi ci des moom laa xamul. Damaa gisoon ci vidéo nga di ko wax tur kii, maa nga di ko wax.
Waaw, benn grain amande bi 12 doom la koy jël.
Waaw, beneen bi ci des.
Beneen bi noix de cerno lañ koy tuddee, mooy li ñuy tuddee ci arab xaynul jumal, ci xeetu kokoy la bokk, dañ ko woowee sax jaws.
Noix de sorne, jawsu.
Cerno, waaw.
Jawsu.
Xaaral ma xool wax naa gis benn téléphone bu ma ko mën a wanam déet. Wo ma am na ko ne ci laay bi tuddee Mahamad ah.
Baal ma woon ko, baal ma woon ko.
Waaw, wan ko ko, waaw, boo ko yoree foofu.
Beneen bi ci des boobu ab laaj la boo xam ne yóbbante la daal.
Bisimilah.
Naa na xaw naa génn.
Mi ngi nii, yaa ngi koy gis.
Waaw, xaaral ma capture quoi. Moom mooy bi ci des.
Da koy kii ba mu leer, waaw. Na xaw a leer tuuti, amee daal defee leer.
Sëñ bi, wala nga message ma wan la ko, dama koy jaay, am naa ko, dama koy indi.
Waaw, incha Allah.
Ma message moo gën a yomb.
Wuyul borom bur yu bari boobu, day mel ne am na ko moom.
Naa la message, incha Allah. Léegi boobu nu mu koy jëlee?
6 xar da koy jël ba bu set. Am na oméga 3, am na diw original bi sirop bi soxla, moo tax ku koy jël rek sa crise mën naa wér.
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Ñoo ngi lay ziar bu wér a wér.
Ah, bàyyi nañ ci jàmm.
Borom xam-xam bu baax la.
Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, naka yitte yi?
Ñu si jàmm bu baax a baax, naka yaram bi?
Ñu ngi sant bu baax, bisimilah.
Ah, benn jour damaa déggoon nga doon def live di wax comme ça naan fayaar day maye yaram. Waaye man daan naa ko jëfandikoo, am ñu ma ko joxoon tamit ñu ko doon jëfandikoo, mais gis nañ résultat. Waaye man mii ba tey bu ma koy jëfandikoo ba tey, pour mu am yaram dafa jafe. Ma doon laaj pour nga joxaat ma beneen.
Yow doo ko doon jëlee?
Daan naa ko def si ndox wala parfois mu def ko ci mu xam sa genre yooyu noonu, mu def ko ci lekk yu tooy.
Waaw, xam nga nit ñi seen méthode yaram dafa wuute. Am ñoo xam ne moo tax gàncax yi moo gisee mu bari te bokk lu ñu faj. Loolu tax bu la gàncax bi bu fekkee sa système yaram mënut a enregistré gàncax bi, soo mën ngaa jël beneen gàncax mu enregistré ko. Mais nag comme da nga koy jël te amoo yaram, da ngay wut sungufu soya soos.
Foofu.
Nga wut sungufu dimbuli.
Dimbali, waaw.
Dimbuli du xam nga ko.
Waaw, soo subaa mu xëyee laaj ko ba xam.
Waaw, sungu su bari, su yaatu la moom, su bari la, nekkul lu jafe.
Waaw, incha Allah.
Am na nag yeneen tur yu ko wolof yi wooyee moom, waaye dimbali ci moo ci gën a neex a wax.
Dimbali, waaw.
Waaw.
Léegi nan laa koy jëlee, comme ni ma daan jëlee fayaa bi?
Maanaam ñaar sungu si bu ne dañ ci am quantité yi nañ tolloo.
Waaw.
Day am seen yaram day aja renforcé. Ñaari quantité yi ngay boole. Comme ni ko doon jëlee kudd rek, mën koo boole ak laax bu tàng, mën naa ànd ak fonde, mën naa ànd ak ruy, mën naa ànd ak yeneen.
Waaw, sungufu fayaar ak sungufu dimbali.
Waaw, ñaar yooyu ngay boole.
Baax na, waaw, jaajëf. Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi, barke Borom Tuubaa.
Amin, amin, amin.
Jaajëf.
Salaamaaleykum.
Ak tamit di saaf pomme de terre di ko lekk, bu dee yaram rek nga bëgg.
Waaw.
Yow wutal pomme de terre di ko saaf ci diwu olive di ko lekk ak pataas, léegi day nga am yaram.
Waaw, waa xaw njool moo tax.
Ah, am na nag beneen reen buy maye yaram, mais boobu nag moom da lay lekk loo de.
Bala la moom.
Man ngaa lekk lu ëpp nag moom, wax dëgg Yàlla. Mooy sungufu ngaam, sungufu ngaam.
Suufu ngaam.
Boobu moom képp koy lekk, seen saako ceeb bu doon am 10 fan, yaakaar naa benn fan lay am bootu.
Yaakaar naa kon dana ma arrangé man mi, parce que loolu lekk ma ko def.
Boo ndekkee léegi nga xiif de, boo yor yoro añ ak jogonal ak lépp ngay def de moom.
Mën naa xëy suba jàngi.
Sungufu ngaam moom képp ku koy lekk